إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. Jaldu mi'atin wa rajm. Jànq bu góor njaaloog jànq bu góor na bu jeeg bu góor, kon njaaloog jeeg bu jigéen, ki am na jabar, ki am na jëkkër. Mu ne bu loolu amee daal jaldu mi'atin wa rajm, dóor 100 yar ba pare jam ba ñu def. Ñaar la nag, dóor 100 yar ba pare jam ba ñu def.
Ñaar yëpp ànd daal.
Ñaar yëpp ànd. Xam nga mën nga ko dóor 100 yar yi, soo paree du dee. Dóor 100 yar ba pare nag jam ba mu dee. Même ñoom ñaar ñëpp
Jam ba mu dee, ñu kaa def ci teen di ko sànni ba.
Fuñ ko mën a def rek. Waaw, fu mu mën a xóote bañ mën koo sëpp rek. Loolu la ci lislaam wax.
Waaw, suñ ko defee teen bi wàcc na ko.
Loolu nag lañ ne buñ ko ko defee ba pare mbiram a ngi ci Yàlla. Bu ko neexee mu baal, bu ko neexee mu ci.
Waaw.
Mu ne azaniyatu, njaalookat bu jigéen bi, wa zani ak njaalookat bu góor bi, fajlidu, nañ dóor, kulla waxidin, képp kenn, min huma, ci ñoom ñaar, mi ati jaldatin, 100 yar. Azina huwa min alkabair. Kon njaaloo bokk na ci bakkaar yu gën a rëy. Wa mujibin lil xadd, te bokk na ci liy waral jëtan. Mu ne lan mooy njaaloo? Mu ne wa huwa ilaaju farjin fi farjin mushtahan tabaan muharramun. Mooy jël sëyukaay bu góor dugal ci sëyukaay bu jigéen te luñ xaraamal ne ci sharia. Wa shurutu almu'tabira fi wujubi alxadd al aql wal bulugh wa ishtaratu al ihsan fi rajm. Nee na charte bi nga xam ne moom la ñuy xalam, moom la ñuy nangu ci war ak jëtan, dafay fekk ki ñuy duma ci njaaloo mooy borom xel. Waaye bu fekkee dof moo ñëw ci jigéen ñi kitib ci kawam sëy ak moom, kooku dafa siif ndaw si, te dof bi duñ ko dóor ndax xalimam dañ ko tëral. Bu fekkente ne waa ji nag dafa am xel dem attaqué dof ba te muy jigéen, duñ laal dof ba, waaye moom daañu jëfandiku ci moom, dañ ko duma. Dafay fekk it ñu def li ñuy wax bu lóor, dafay majeur. Waaye fekkee xale moo song xale, duñ ko jaarale woon. Wala bu fekkente ne mag mu jigéen ni moo naxtaan xale bi nga xam ne yeggagul ci majeur, ba xale bi ànd ak moom, mag mu jigéen moom la ñuy teg ci yoon, waaye xale ba moom duñ ko laal. Dégg nga de, wa yushtaratu al ihsan fi rajm. Waaye nag bu fekkente ni ñaar ñu sañewu la, ci am jabar, ci am jëkkër, la ci sharia yi wax mooy daal di ñu fab képp ñëpp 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 rey leen. Ñu ne foofu dafa am laaj. Nga bu fekkee waa ji dafa dem ci jabari jaambur, jëflanteeg moom, jaambur bi ñëw ni man du nga rey sama jabar, dama ko bëgg. Ñu ne léegi naka fexe? Wala waa ji dem ci jabari jaambur, jabaram ñëw moom ni bu leen ko rey, kon fan laa jëm? Boobaa naka yoon. Waaye atushfa'u fi haddin min hududillah. Usaamata ibnu Zayd ba ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk benn waay def dara te bokk ci famille bu baax, mu nettali Yonent bi ni ko waa diw de dafa def nangam, waaye ñu bëggoon daal buñ ko mënee camoufler. Yonent bi ni waa atushfa'u fi haddin min hududillah. Lu Yàlla tëral dumay Yàlla moo ndax def na ci tinu nit. Mu ne tekk. Ci affaire sàcc la woon, waaye lépp la. Lan la ci Yonent ba toon? Mu ne innama ahlaka alladina min qablikum ida saraqa fihim daifu aqaamu alayhi alhadd, wa ida saraqa fihim sharifu tarakuhu, wa aymullahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqataatu yadaha.
Mu ne li alagoon ñi leen jëkk day, ñi leen ci jëkkoon ci xeet yi leen alagoon, moom laa leen di bëgg a jàngal. Ku ma sa tedd ci ñoom bu sàccee wala mu def lu ko yoon war a dumaa, mu fexe ba rawale ko naan ku baax la rek, camouflé mu dem. Ku dee di ci askan wala mu ñàkk alal nag, su ko yoon dabee ñu jaarale yoon ci kawam, mu ne may ngiñ ci Yàlla ne Fatimatu bint ñi ma jur ci sama ndigg bu sàccoon rek ma dagg loxo. Kon dañu daal dégg ne jabari jaamur jooju nga xam ne am na jëkkër ba pare dem njaalo, ak lu ko jëkkëram bëgg-bëgg dañ koy foqale ci jëkkëram rey ko. Jëkkëri jaambur jooju ak lu ko jabaram bëgg-bëgg ak lu doom yi bëgg-bëgg dañ koy foqati rey, parce que yoonu Yàlla la. Saar yi am na détail yu bari incha allah. Bokk na ci yoo xam ni surtout wàllu fiqh bi.
Waaw, am na benn bu ma bëggoon laaj la.
Waaw.
Sànq dafa am dof bu song jigéen ju am yaram, jigéen ju am xel.
Waaw.
Ndaw sax dañu ko jëkkal bi.
Déedéet, duñ ko jëtal, ndax ndaw si defewu ko ci sagoom. Buñ delluwaat ci xadis, lan la yonent bi waxoon? Rufia an ummati alxata'u wa nisyaanu wa ma stukrihu alay. Rufia yëkkateef na, baaleef na, an ummati ci sama xeet. Luñ leen baal alxata'u juum, wa nisyaanu ak fàtte, wa ma stukrihu alay ak luñ leen forcé. Ndaw si waa ji da ko forcé nga mat mu wàcc na. Saar yi moom fiq la.
Waaw,
Waaw, dañ ci gis li'aan, rëbboo, fasim rëbboo ak yi ci aju yëpp incha allah daañ ci dem liñ ci man incha allah.
Moo di ci biir.
Mu ne nag wa yajibu ala al abd wal amati nisful xadd. Ñu ne waa jaam bu góor bi ak jaam bu jigéen bi, ci ñu naan ko jaam, ci ñu naan ko jéebéer ci waxin wala, ñoom ñaar buñ njaaloo te fekk jaam bi amoon na jabar bu góor bi, jaam bu jigéen bi amoon na jëkkër, bu boobaa nuñ leen di def? Mu def atte boo xam dañ koy jàng ne dootuñu ko jëfandikoo ndax jaam bu góor bu jigéen amatul. Léegi kon fekk ci téere yi nekk li mooñ ci wax, waaye amatul ndax jaam bu góor ak bu jigéen amatul. Ñu ne booba day jaam bu góor ba ak jaam bu jigéen ba bu ñu njaaloo woon, te kii amul jabar, kii amul jëkkër, boobaa lu ñu leen waroon dóor 50 yar kenn ku ne ci ñoom. Te daal di ciy déggee ci saa si ni duma ci njaaloo góor gi ak jigéen bi ñoo ci tolloo, góor ba muy supérieur jigéen feeñul foofu. Moo tax góor ak jigéen nekk na ñaari jëmm yoo xam ne dañ ne góor mooy ilif, waaye kantaa ku ci gën ñoom ñaar kenn xamu ko. Góor a gën wala jigéen a gën kenn xamu ko ci, ndax alquran moo ñëw rek ni li rijaali nasibun mimma iktasabu ni wa li nisaai nasibun mimma iktasabna.
Rijaal.
Ah, jiite ba laa wax, qawwaamuuna ala nisaa, jigéen ñi kay góor a jiite, kenn werante wu ci lépp, waaye ku ci gën laa wax, ak jiite gën du benn, ñu jiite ñoo gën ñu jiite.
Wóorul.
Wóorul de. Ñu ne jaam boobu nag bu góor bi ak bu jigéen bi ñoom buñ njaaloo kon dañ leen di jëtal nisfu xadd. Ñu ne naka lañ leen di jëtal? Mu ne bu fekkee kenn ci ñoom dencul, ci dencuñu ko, ci dencul, ci amul jabar, ci amul jëkkër, kon nañ leen dóor 50 yar. Ñu ne ñoom buñ dee sëy nag, fuqahaa yi daal di ñëw, xadis rotul ci bu dee ñoom ñaar buñ dee sëy. Ñu ne bu boobaa nag dañ leen di dóor 100 yar nag léegi, xooral nag duma ye. Ñu ne lu tax? Ñu ne ah, rey kat kenn da ko mun la xaaj, rey kenn mun koo xaaj. Duma yi xam nga ci bi kii amul jabar, ki amul jëkkër dañ koo xaaj, ku ci ne ñu duma la 50. Waaye nag ci léegi ci dafa am jabar, ki am jëkkër, rey kenn mënu koo xaaj.
Bu ñu ñëwee war rey.
Waaw, buñ ko defee comme que rey kenn mën koo xaaj nag, ñu fooral duma yi daal leen di duma nag dumay gor, bàyyi leen ñu dem.
Ñu doon rey.
Déedéet, duñ leen rey.
100 yar.
Dégg nga de, waradati sunna bi jaldi mi'atin wa taghribi aam, wa bihi qaala Shaafi'i wa qaala Abu Hanifa at-taghrib ila ra'yi al-imam, wa qaala Malik yajlidu ar-rajul mi'ata jaldatin wa yaghribu wa tajlidu al-mar'a wa la taghrib. Gis nga ulama yi duñ dul tolloo dégg. Sunna moo indi ne góor ak jigéen duñ njaalo, ci amul jabar, ci amul jëkkër.
Man ñu ni kenn ci ñoom sangewuwul, ñu ne nañ leen dóor 100 yar ak rafleel leen at. Ñu ne rafleelu lan tere mbubb, ñu ne déedéet, commencé leen fini te fexe ba dootuñu gisee, kee nekk fële, kee nekk fële. Shafii ni loolu sunna wax daal laa wax man, Abu Xanifa ni loolu sunna wax daal laa wax, Imaamu Malik ni déedéet. Ñu ne ko loo wax? Mu ne nañ dóor góor gi 100 yar te tumurankeel ko at, waaye buñ ko def jigéen bi.
Kon nag ndaw su nekk ci waaye bu waaji dem dëkk ñu gis.
Waaw, mu ne bu ñu tumurankeel jigéen bi. Ñu ne ko waaw, foo teg sa bu ñu tumurankeel bu ñu tumurankeel jigéen bi? Mu ne ah, yonent bi de moo ne woon an nisaa xuliqat min dil'il aysar, jigéen dañ ko bind ci faaru càmmoñ, soo ko fuddee bëgg ba mu jub xocc mu faf damm. Yonent bi ko wax. Mu ne kon nag boobaa nañ ko dóor naam 100 yar yi, waaye nag buñ ko tumuraanke. Shafii ni man lu sunna wax duma ci yokk dara, duma ci wàññi dara. Abu Xanifa ni lu sunna wax duma ci yokk dara, duma ci wàññi dara. Maalik ni pourtant yokk ma ci wàññi ma ci beneen xadis yaa ngi ko. Nga gis différence ci borom xam-xam yi nekkul lu am solo.
Amul na solo.
Waaw, nekkul lu am solo.
Parce que Malik lu mu wax yan na ma daana ne tumuraankeele jigéen bi mën na mën na sànq.
xadis leen di wax xadis leen di waat Beneen xadis la jëli ci beneen place indi ko tamit. Waaw, moom it ay wuute
kenn ki wér rek ci wér tey moom.
Jeex na.
Su réeree dootu
Bindaloon nañu ma lettre bi dama noonu ci Daaru Muxti mu Ceerno Birahim.
Bëggoon sunna la.
Njaalookat bu jigéen bi wa zani ak njaalookat bu góor bi, ne fa yeewente yërmaande ci diinillaahi, ci atte Yàlla, ci diinillaahi, ci atte Yàlla. Bu leen leen yërëm de, bu leen leen yërëm ba kañ? In kuntum dem nekk ngeen tu'minuuna di way gëm billahi ci Yàlla wal yawmil aaxiri ak bés bu mujj ba. Su ngeen gëmee bés penc bu leen leen yërëm. Te wal yashhad na teewe na seede azabahuma seen dóor yi ñoom ñaar taifatun ab kuréel mbooloo minal muminin ci way gëm ñi Yàlla. Am ñu ne ñetti nit la war a doon, am ñu ne ñeent la war a doon, am ñu ne bu mu néew ba gën a tuuti ñett wala ñeent.
Ñu koy seede daal.
Waaw, ñuy fekke duma yi.
Waaye ñëpp a ngi sànni.
Waaw, mën na ko ëpp it nag. Nañ leen duma daal ñëpp fekke ko. Wax ji mu wax ne bu leen leen yërëm. Wa ruwiya anna Abdullah ibn Umar jalada jaariyatan lahu zanat fa qaala lil jullaad adrib zahraha wa rijlayha fa qaala lahu ibnuhu wala taaxudkum bihima ra'fatun fi diinillah fa qaala ya bunayya inna Allaha lam ya'murni bi qatliha wa qad darabtu fa awjaat. Abdullah ibn Omar dafa amoon benn jaamam bu jigéen bu njaaloo, mu di ko dóor. Mu ne dóor kët yi ni ngeen dóor ci gannaaw gi ak ci ñaari tànk yi. Xam nga dóor bu ñu dóor ci gannaaw ak bu ñu dóor ci tànk moo gën a neex a supporté bu ñu dóor ci dënn. Doom jëni ko Yàlla nee na wala taaxudkum bu leen jàppe bihima ci ñaari way njaalo rafatun ñeewante yërmande fi diinillahi ci atte diine Yàlla. Fa qaal Abdullah ibn Omar ni yaa bunayya yow sama doom inna Allaha Yàlla lam ya'mur ni digaluma bi qatliha ci ma rey ko, Yàlla ñëwul naa ko rey. Wa qad darabtu fa awjaatu dóor naa ko métital naa ko doy na. Li mu ci teg nag ni in kuntum ndeen nekk ngeen tu'minuuna di way gëm billahi ci Yàlla wal yawmil aaxiri ak bés bu mujj ba. Mu ne bu ngeen gëmee loolu bu leen yërëm ku ngeen di dóor ngir Yàlla. Mu ni maanaahu anna al mu'min laa taaxuduhu rafa ida jaa amrullahi. Mu ne ndigal bu jóge ci Yàlla bu xasee wàcc te ndigal la ni nañ mettital jullit waratul yërëm, ndax ka muy yërëm lu mu ko yërëm yërëm Yàllaa ko ko gën a yërëm. Kon ndigal dina tax mu teg ko yoon wa. Waaw, loolu la ñuy jàng ci aaya bi. Wal yashhad na seede nag azabahuma seen mbugal ma ñoom ñaar seen duma ya taifatun ab kuréel minal muminin ci way gëm ñi Yàlla. Suñ bo aay bi dañ koy firi ba pare saraa ko, ndax dafa am ñu ne man suux na, moo tax moom it bokk na ci aay yi bare coow. Mu ne azzaani Njaalookat bu góor laa yankixu du takk illa zaniyatan, lu may njaalookat bu jigéen la moom, aw mushrikatan wala bokkaalekat bu jigéen. Wa zaniyatu njaalookat bu jigéen bi laa yankixuha du ko takk illa zanin, lu may njaalookat bu góor la moom, aw mushrikin wala aji bokkaale. Wa xurrima araamalef na dalika loolu la takk njaalookat yu jigéen yi alal muminin ci way gëm ñu góor ñi. Njaalookat yu jigéen ñi xaraamal nañu way gëm ñu góor ñi mu takk leen. Loolu nag lañu man suuxal. Kon aaya bi lu ko tax a wàcc ak yan commentaire moo ci am, foog mu ñëw ci.
Bala ñuy dem foofu mën naa laaj bala ñu dem ci raay bi ci kaw.
Waaw waaw.
Ñun ci jullit nekk ci lislaam te kenn duñu àtte ci àtte yi. Luy suñu mbir kon soor ëllëg xanaa baal rek wala quoi luy suñu ah
Yàlla de li ñu wax kenn dégg ko.
Dama ne ñun fii Sénégal ñu nekk ay jullit te atte bii jullit yi dañ koy atte te ñun duñ ci atte wu.
Jullit bi du àttewul ci Yàlla te dafa xamal ci
Door gi
waaye nag Yàlla daal ku bari yërmande la.
Xam nga loolu wax ji def ci bari. Te jël naa sax laay bi, mais def na demee ci kanam man danaa ma ko dafa xaw a lënt. Xam nga déclaration bi dëgg-dëgg mu gën mu jëkk jariñ. Dégg nga li ma wax daw.
Déclaration.
Déclaration njaaloo.
Non, ñëwaguñu foofu, dafa bokk ci kanam la.
Ah, xam nga ban àtte nga wax?
Waxuma boobu, waxuma boobu.
Li ñu laaj rek ku ne gëm nga Yàlla te nangu woo waxu Yàlla te la.
Waaw. Ah,
Waxuñ ko mos
Déedéet, danaa du noonu. Xam nga ci kanam am na njaaloo ja masalan ñu ma ñëw bett la suma jabar pour dem seede dem naan alors diw dem na suma jabar seede boobu moom la yonent bu baax bi sallallahu alayhi wa sallam jafeel ba nga ba pour suturaal jigéen xam naa.
Xam nga mooy li ma wax ni.
Waaw, mais bii daf ne rek ñaar ñu njaaloo, jànq bu góor ak jànq bu jigéen boobu laa.
Waaw, mu ne la man suuxal nañ ko.
Waaw, man soog na déedéet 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 boobu sax mooy bii ñëw. Déedéet,
Bu ngeen bëggee jariñu kenn di wax.
bii yi paase
Waaw.
xale bu góor ak xale bu jigéen
Waaw.
njaaloo am doom
Waaw.
Ñu bañ leen a dóor.
ma bañ leen.
Waaw, du loolu ngay laaj.
Loolu
Mooy li ma la ne mooy ñu ne gëm nañu Yàlla te nangu ñu waate leen ci téere Yàlla dafa wax rek. Dafa diis kay waaye amul teggi. Parce que li ma bëgg a wax mooy Habib moomu njaaloo ak Fatimatu moomu ci Habibatu li jiitu Fatima. Léegi buñ deewee ñun duñ leen jullee.
Ok.
Ah, du dañoo déclaré ñun ni jullit lañu.
waaw.
Waaye léegi ku nanguwul àttewu ci waxu Yàlla lan la? Ci bañ a nekk ak du intégriste du dara. Nañ xool rek lan la Yàlla waxoon. Sóor bi lu Yàlla waxoon.
Ci ban ci ba maa lam yaxkum rasulullah
Waaw, wa man lam yaxkum
bi ma bi waaw ko
bima anzala allahu fa ulaika
waaw humul zaalimoona am na benn. Waaw. Xaasiroon am na, kaafiroon am na, li ci des am na.
Firil ma ñetti baati saalimoon ak kaafiroon ak faasikoon.
Tooñkat ak weddikat faasiqoona daanaka mooy kéefar.
Waaw. Nangu nañ julli ne julli am na. Naam, julli gi buñ ci jamajee daañ ci jéem a àttewu li ci Yàlla wax li ci yonent bi. Nangu nañu ne woor gi am na, daañ laajte naka lañ koy defee te ci kii nooy faye, daañ laajte muurum koor, daañ azaka, daañ aj Makka. Yooyu yëpp saxal la ci lu Yàlla santaane. Jabar ji itam nangu nañ jàkk ji may na ko, waaye àtte bi moom xañ nañ ko téere. Léegi nag may loolu ñuy àttewu ci lan la?
Ma continue.
Waaw, bismillah.
Est-ce que Yàlla su ñu mën a dimbali ci yërmande ndax ci fi ñu dëkk dañu attewul ci lislaam, dañu not Ci beneen atte boo xam ne sañuloo Habib moomu ak Bintu boobu di jullit Yàlla ba am ci doom, sañuloo leen rey parce que soo leen reyee
Dañu ne doo sax doo.
Sañuloo leen doo, sañuloo leen rey. Ma ne ñàkk sañ-sañ boobu nga xam ne dañ ci not ci doole.
Loolu maa ngi
Colonisation.
Waaw, mooy colonisation, mooy laïcité.
Maa ngi doon ñëw ci mujj bi, waaye loolu lu jafe la parce que effort moom daf fi mos di nekk. Waaw, ndax ku ne xam na ne gouvernement bi atte yi muy atte woo yëpp dafa fekk tubaab yi tëral ko fi mu basé wu. Waaye ñun buur bi li muy déggale di déggale bi ñàkkul ci Sénégal ay kilifa yu aada wala ay kilifa yu diine yoo xam ni dana leen di wax luy seen xalaat ci réew mi. Xanaa am na wala
Am na, war na am, yaakaar
am xalaatu leen ne am na.
Am na parce que Moom bokkoon na ci defe naa.
Am na sax.
Waaw, moom laa loolu laa la bëgg a wax.
Am même buñ ko dul jëfee.
Waaw.
Waaw, may ma tudd rek, may dem ñàkkul ay kilifa yu ñuy laaj xalaat ne leen li ngeen xam ci réew mi. Xanaa yow daan nga wax fii ne daan nga xeex code de la famille.
Exactement.
Lu teewoon kilifa diine ya fa teew dimbali la.
Waaw, li ma la wax man dañ ma mujj indexé.
Waaw, ma ñëw.
Waaw.
Dama ne bu fekkente ne kilifa aada yi ñoom njulit gi ñuy woote wér na ci ñoom, seen diine moo war a nekk première soxla bi ñuy wax buur ba. Dëgg la wala dëgg? Kilifa diine yi bu dee ne li ñuy woote nekk na ci ñoom, seen première soxla mooy diine lañu war a jëkk wax buur. Léegi ni ñuy waxee buur bi, dëkk sàngam bëgg nañ fa forage, dama dana ko def. Dëkk sàngam bëgg nañ fa tali, te dana ko def. Dëkk sàngam bëgg nañ fa poste courant, ba dana ko def. Dëkk sàngam bëgg nañ fa poste santé, ba dana ko def. Dëkk sàngam bëgg nañ fa nangam, ba dana ko def. Wala sax mu dem ci ba jox leen xaalis. Seen tawat yooyu dellu ci seen yaram yi, lu teewoon ñu tawat nag dellu tawatu ruux. Xam nga poste santé yooyu ci yaram la dellu.
Waaw.
Ay tali ñu ngi dellu ci dund bu neex, ay làmp ñu ngi dellu ci dund bu neex. Waaye léegi lu teewoon nag ñu tawat li nga xam ni buur bee ko yor tamit wàllu att bi.
Waaw, foofu.
Xam nga yow tawat nga yow sa kem kàttan.
Waaw, dinaa wax itam.
Waaw.
Ñoo xam ne tawat nañu ñu
Waaw, benn ci sëriñ am.
Cheikh Mbacke.
Waaw, ñaar ci moom.
Maa ngi seen livre bi boo xam ne ku ci nekk bind na contre loolu. Maa ngi benn lettre boo xam ne bind nañ ko député yëpp, ñëpp bind nañ leen, waaye ak article yi nga xam ne yëpp bañ nañu ko, yooyu amul suite. Ndax booba sama rek non seulement amul suite, mais comme dañoo wax ne démocratie moo fi nekk à laïcité, dañu sàkk commission. Commission ba ni ñu ko def fo loo xam ne ci diine ji ak municipalité ak yeneen ñi nga xam ne am nañu baat, ku nekk dañ ci jëlee la ba noppi, ñi nga xam ne ñoo féete ci nguur gi ñu ëppal leen. Te bu fekkee démocratie ñëw bu ñu nee au revoir, waxatuma
Waaye am minorité.
Waxatuma ñu jël benn yaa def ko président.
Benn
Benn waaw.
Ma yeggal léegi.
Loolu la ñu forcé parce que ci amul démocratie.
Yooyu yëpp.
Yooyu damay wax ne am na ci ñoo xam ne wax nañu seen wax dafa amul njëriñ. Am naa lettre boo am naa téere boo xam ne ñoom ñëpp sëñ Abdoulah Cheikh Mbacke moom dafa naq dëkk bi bañ kalimatu la ilaha, dafa ne kalimatu la ilaha hiya noonu la tuddee téere bi. Kalimatu lazina kafaru hiya sufla, noonu la tuddee téere bi. Ñoom ñëpp Abdoulahat, sëñ Abdou Aziz ci la doon ne maa xaala xusaam xusaam sëñ Abdou kii itam Cheikh Mbacke am na lu mu ci wax, ñoom ñëpp naa ko am xamatuma fu Yooyu yëpp ñu jëm amuñu ko Waaw.
Yooyu yëpp. Yooyu yëpp yem naa ci. Waaye li ma bëgg a wax moo di doy, dafa doyul.
Waaw. Dafa am mooy loolu.
Ndax lu tax ma ne doyul it am na fu ma ko teg bi samay làmb ci man, ndax buur ba fi nekkoon di Senghor jóge na fi, kii fi ñëw ba mu ñëwee wër na ñëpp laaj leen.
Waaw.
Am na wala am?
Ah kay.
Waaw, loolee ñu doon proposé ndax continuer nañu di ko jooytu ba léegi?
Déedéet, déedéet.
Kon yaa fi dugg na lislaam, Duggul lislaam, ñu ne ay jullit lañu la dugg.
Mu ngoog.
Waaye tribunal ngay appliqué kii bi de, dañ koy appliqué bu baax ci gars Code de la famille.
Code de la route. Code de la famille.
Ma yeggal rek.
Waaw.
Ma yeggal rek.
Mu réagir.
Ma yeggal
Bàyyi ko mu yeggale. Mu réagir.
Su dee ne daal jullit yi fi ne jéemoon nañu ñun ñëpp boole seen baat fuñ dajeeg buur bi wala fuñ dajeeg kilifa yi, lañ seen njàmbat moo di ñun day luy suñu soxla àddina mooy Ku ñu waxal buur bi àtte bu bon bii mu indil ñu ko fi, bàyyi ñu ci téere Yàlla bi ñu àtte bi ñëpp ànd. Buur bi ñu leen du ma leen may ba faaw not leen ca loola. Bu boobaa léegi àtte ba ñu àtte woo ca fekk yële buur bay joxe lekk néegu bi te fekk ñu xiif buy bugg a dee. Boobaa loola dina dagal ndax lekk néegu lay doon. Waaye bu fekkee jéemuñu nag ba tële, xanaa seen bakkani bopp yii ci leen yéege ne atte boobu bu ñëwee ñu bare ci doomu aadama yi par personne ñu mel ne man yëpp di leen arrangé, tax ñuy jàng rek wax ji nii di ko romb rek sa yaaxal mu dem. Bu boobaa la Yàlla may noonu lam yaxkum bi anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun lay wàcc ci ñoom. Xam ni woon ko atte woowul li ne téere Yàlla bi day wàcc ci ñoom. Yërmande Yàlla nag amul limite, moo xam it fu mu koy def, waaye day nee na inna rahmatullahi qarib, yërmande Yàlla du jege la, waaye nag ñu rafetal de.
Minal muhsinin.
Te ku fi wàcc atte Yàlla bi de di atte woo kott nak ni rafetal xam kan
Kan moo lay jël
Mbacke dama doon bind ne moom.
Te Mbacke moom dafa gedd sama sëñ Abdou.
Ah, dañu gedd.
Dañu ne man suuf na.
Waaw, kooku coow
Te mooy li ñu ne azzaani njaalookat bu góor laa yankixu du takk illa zaniyatan lu muy njaalookat bu jigéen aw mushrikatan wala bokkaalekat bu jigéen. Ñu ne it wa zaniyatu njaalookat bu jigéen bi laa yankixuha du ko takk illa zanin lu muy njaalookat bu góor aw mushrikin wala aji bokkaale ju góor. Wa xurrima araamaleef na dalika takk njaalookat yu jigéen yi wala bokkaalekat yu jigéen alal muminin ci ñi gëm Yàlla. Kon nag ixtalafa al ulama fi maana al aaya, borom xam-xam yi wuute nañu ci pirim aaya bi wa xukmuha ak i ateem. Fa qaala qawmun, am na ci ay nit yu ne qaddama almuhaajiruuna almadinata wa fihim fuqaraun la maala lahum wala ashair wa fi almadina nisaun bagaaya hunna axtabu ahli almadina fa ragiba naasun min fuqaraai almuslimin fi nikaaxihinna liyunfiqna alayhim fasta'danuu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam fi dalika fa nazalat hadihi al-aya fa xurrima ala almuminin an yatazawwaju tilka albagaaya li annahunna kunna mushrikat. Dafa am ci borom xam-xam yi ñu ne dafa am ay julit yu dëkkoon Màkka te gàddaay ñëw Madina, waaye rek dañoo ñàkkoon, amuñu alal, amuñu giir guñ fa fekk ñu leen mën a dimbali. Te ña dëkk Madina di dimbale dimbali nañu ba seen doole wàññeeku daal. Am nag ci Madina ay jigéen yoo xam ne ay kàccoor yu jigéen lañu, waaye nag dañoo riche bare alal. Góor ñooñu nag bokk ci jullit ña tey ñu ñàkk. Jigéen ñooñu di ay kàccoor ni leen su ngeen nu takkee nu yar leen ci suñu alal, su ngeen nu takkee nu yar leen ci suñu alal. Ñu ñëw ni yonent bi waaw dañoo bëgg nga may nu ndigal ñu takk ci saay saay si jigéen fii ndax ñu dundal lu bokk. Yonent bi ni tekk tontuwul ci. Yàlla wàccee aaya bi ni ah azzaani njaalookat bu góor laa yankixu waru la takk illa zaniyatan lu may njaalookat bu jigéen, te yéen du ngeen ay njaalookat, gis nga ni mu ko waxee. Aw mushrikatan wala bokkaalekat bu jigéen. Ni wa zaniyatu njaalookat bu jigéen laa yankixuhaa du ko takk illa zanin lu may njaalookat bu góor, te yéen du ngeen njaalookat. Aw mushrikin wala aji bokkaale. Wa xurrima xaraamaleef na dalika takk jigéen ñooñu di njaaloo araamal nañ ko alal muminin ci way gëm ñi Yàlla. Am ñu ne loolu moo tax aaya bi wàcc. Abdullah Ibn Abbas ak Akramata nee ñu aaya bi wàccul foofu. Ñu ne fu mu wàcc? Ñu ne nazalat fi nisaa'in kunna bi Makka wal Madina lahunna raayat yaarifna biha minhunna Ummu Mahzul jaariyatu Saa'ib ibn Abi Saa'ib al-Makhzumi wa kaana fi ljahiliyati yankixu zaniyata yattaxiduha makalatan fa arada annaasu min almuslimin nikaaxahunna ala tilka sifa fasta'dana rajulun rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi nikaaxi Ummu Mahzul washtaratat an tunfiqa alayhi fa anzala allahu azza wa jalla hadihi al aya. Am ñu ne ay jigéen la woon sax yoo xam ne ñu ngi woon ca Màkka, ñoom dem nañ ba tudd tur ni ku ñuy wax Ummu Mahzul ca la woon. Dañoo amoon seen néeg takk ci ay drapeau. Waaw, góor gu seen xam ne fay jigéen ju moom bopp ma fa nekk, su soxla dem. Waaw, nee na benn waay bu ñuy wax Abi Zaid al-Makhzumi booba ma nga ca jaahil ga, su jógee rek dem ci jigéen ñooña takk ca ñu di ko dundal.
Lenn ci jullit yi ñëw ci yeneen bi ni ko waaw, ndax mun nañoo def comme Abi Zaïd bale ku leen takk ci njaalookat yi baralewu sax naan yéefar la, waaye takk na fi jabar ñu yor ko, ndax mun ñoo def na moom. Ba am ci kenn ci jullit yi ku nekk Ummu Mahzul bale day nga xam ne daraan foofu moo ci gën a fës, bëgg na ma, te nee na su ma ko takkee mu yor ma ci alalam, ma di la ci laaj. Yeneen bi ne azzaani, Yàlla wàcce aaya bi, yeneen bi ne azzaani njaalookat bu góor laa yankixu du takk illa zaaniyatan, su may njaalookat bu jigéen, aw mushrikatan wala bokkaalekat bu jigéen. Zaniyatu njaalookat bu jigéen bi itam laa yankixuha yellul ci di ko takk illa zaani lu may njaalookat bu góor, aw mushrikin wala aji bokkaale ju góor. Wa xurrima araamaleef na araamu tànn zalika lële alal muminin ci way gëm yu góor. Waaw.
Waaw.
Waaw, yeggalaguma de.
Boobu ñoom est-ce que nekk nañu moom ñëpp wala boobu dañu bëgg a bànneex rek ak bëgg jëkkër wala boobu ci ñu ci nekk?
Tuubuñu kay, buñ tuuboon kay duñu bokkaale kat bu tuubaguñu, wutu ñi it Yàlla ca loola, ndax tuubuñu, dañoo bëgg góor rek pour mu denc leen.
Ah,
Waaw, dañoo aajowoo góor pour góor denc leen. Waaw,
Newuñ ci woon ci lislaam.
Waaw, loolu lu neex a dégg la.
waaw, dafa yeggagul sax, bu yeggee rek nga dégg.
Waaye eggul toujours weerante lay doon ci nit ñi.
Waaw, bu yeggee sax nga dégg. Wa ruwiya Amr ibn Shu'ayb an abihi an jaddihi qaal kaana rajulun yuqaalu lahu Marsad ibnu Abi Marsad al-Ghanawi wa kaana yaxmilu al-usaara min Makka xatta ya'ti bihim al-madina wa kaana bi Makkata baghiyun yuqaalu lahu Annaaq wa kaanat siddiqatun lahu fi al-jaahiliya lamma ataa Makkata da'athu Annaaq ila nafsiha qaala Marsad ila Allah حرم الزنا قالت فانكحني فقال حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله أأنكح عناقا فأمسك رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يرد شيئا فنزل الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك فدعاني فقرأها علي وقال لا تنكحها أخرجه الترمذي. Jële nañ ci Amr ibn Shuayb mu jële ci baayam, baayam jële ci maamam, ndax daa fi doon bañ a nekk de, lii jële ci lii, lii jële ci lii.
Yow bëgg di am direct nabi fi mu toll direct nabi du am.
Waaw, moom de directement nabi de loolu la bëgg.
Fi nga du am directement nabi du am.
Nee na dafa amoon benn waaye bu ñuy wax Marsad ibnu Abil Marsad al-Ghanawi. Nee na waaye la boo xam ne métier moo di ñi nga xam ne dañ leen jàppoon ñuy ay prisonniers, mu di leen jële Makka di leen yóbbu Madina. Ku ñu tëjoon ak liñ la mën a tëjee rek mu fexe ba jël la rek dawale la dem Madina. Moom loolu politique am ci soo ñëwee Madina mu ne laa yaa ngi nii ko di yéefar nga, maa la jëlee ci kaso bi indi yonent baa ngi nii te daal di dem. Moom loolu moo doon politique am ci islam. Waaw, mu di ko def nag ba am benn jigéen bu ñuy wax Annaaq, nga xam ne Marsad boobu bi mu tuubagul Annaaq bële di jigéen ja xaritam la woon, te booba ñoom ñaar ñëpp ay yéefar lañ. Léegi nag Marsad tuub na, Annaaq ci kéefar bi moom ndaw sa. Bi Marsad di jaabante noonu di dem Makka ak Medina, di dem Medina di ñëw Makka di jaabante noonu, gëj a gisante ak Annaaq boobu. Ñu toog ba yàgg rek mu gis ko, mu ne ko Marsad tey de soxla woon naa la sama néeg bu guddee. Mu ne ko ah, la ma daan def ak yow nag ci réer ba diine ji ma gëm def ma ko tere. Mu ne ko kon nag dañ may jéem a takk, waaye sama ànd ak yow moom mënul ñàkk. Mu ne ko kon nag nga muñ sama laaj ko yonent bi. Ñëw Madinatu Munawwara laaj ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi ni tekk tontu wu ci. Nee na yàggul dara Yàlla wàcce aaya bi ni ah, ak zaani njaalookat bu góor laa yankixu du takk illa zaaniyatan lu may njaalookat bu jigéen, aw mushrikatan wala bokkaalekat bu jigéen. Wa zaaniyatu njaalookat bu jigéen laa yankixuhaa du ko takk illa zaanin lu may njaalookat bu góor na moom, aw mushrikin wala bokkaalekat bu góor. Wa xurrima xaraamaleef na dalika takk njaalookat yu jigéen yooyu alal muminin ci julit yu góor yi. Nee na yonent bi ooma jàngal ma aaya bi ba mu jeex, mu ne ma laa tankixhaa bul ko takk de. Dégg nga de.
Xaw ma temps de.
Moom ngaa
Léegi lu suba balaa ñëw dinaa seet xamatuma fu ma nekk. Waaw. Waaw.
Wala nga jël yóbbu bële saa yi. Demal seet fële ci soxna. Waaw, ba ñu nga yoroon seet bu fekkee mu ngi dox nga yóbbaale.
Mu des nag léegi benn mbir. Kon xam nañ ne takk yéefar bu jigéen moom daganul. Takk yéefar bu jigéen daganul ci góor. Kon lan mooy illa yi ñu daganal ko ci góor, ñu xaraamal ko ci góor bu gëm Yàlla? Ñu ne dafa yombul.
Yéefar, jigéenu yéefar.
Waaw, daganul ci góoru julit mu takk ko.
Mais yéefar lañu wax, mais ahlul kitaab la
Waaw, ci lay jëm ci ahlul kitaab boobu am na charte bu wóor de. Waaw, kooku moom bare liñ ciy xëccoo lool. Waaye ahlul kitaab, est-ce que ñun ahlul kitaab yi lañ alquran bi wax? Ndax ahlul kitaab yi ndax gis nañ téere ba?
Voilà, surtout ça.
Ahlul kitaab yi ndax gis nañ téere ba?
Gis nañ ko wala topp nañ ko.
Gis nañ téere ba yëpp.
Gis nañu téere ba la mu digle ci ahlul kitaab.
Dafa mel ni ahlul kitaab yi jëkk ya ca kanamu yonent yooyu yoo tax ñu alquran di wax.
Ahlul kitaab yi daal melokaan yi ñu doon yor lii la woon: dañuy màndu, duñu sàcc, duñu fen, dañuy bañ njaaloo comme na ko jullit ba war a bañe. Waaye nag léeg-léeg jullit bi yàqu, di dellu gannaaw, di dellu gannaaw ba yéefar bi sax tane ko. Danay am jullit danay dellu gannaaw ba yéefar bi sax tane ko. Te it ahlul kitaab booba dafay saxal ne Yàlla moo wàccee téere, téere bi dafa digle lu baax, tere lu bon. Kooku nag bu maandoom eggee foofu, góor gi nga xam ne gëm na lislaam te bëgg ko, nañ ko ne mën nga ko takk ci sartub nag da lay bàyyi ci sa diine, moom it mu nekk ci diineem, te ngeen amee doom it nag daf ciy génne loxoom nga yar ko ci lislaam.
Yow góor
Yow góor gi soo ci mënul am loola xaraam na la, ndax mun nañ ko am ci ahlul kitaab yi. Ñun nag alquran bi dañuy jàng yàq def sara bi mu wér te ñu fal ci ko suñu bakkan.
Ahlul kitaab léegi sax am na ñoo xam ne gëmuñu sax Yàlla.
Léegi jigéenu yéefar xaraam na ci góoru lislaam, luy illa ñu araamal ko ca dafa yombul ci jigéenu yéefar bu maandu. Te njaalookat bu jigéen ku ko mën a takk bëgg ko ca rek, alquran nee na njaalookat nga ne moom. Njaalookat bu góor bu njaaloo ngir seen jigéen ji mën a sëy moom rek njaalookat nga ne moom, ndax alxabisaatu lil xabisiin wal xabisuuna lil xabisaat, waaw, wa tayyibaati li tayyibiina wa tayyibuuna li tayyibaat ulaa'ika mubarra'uuna mimmaa yaquluun. Nañ ko dem. Waaw, ñu laaj nag léegi jigéen ji nga xam ne dafa gëm Yàlla di julli di woor tey njaaloo, ndax kooku dana dagan beneen góoru jullit takk ko wala du dagan?
Mais
Jigéen ji.
Jigéen ji gëm Yàlla di julli di woor, waaye day njaaloo.
di julli di
Parce que njaaloo xam nga mooy Yàlla la, waaye bokkul ak weddi Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa yankihu azzaani wa hiina yazni wa mu'min. Nee na kuy njaaloo jamono ji ngay njaaloo sa ngëm dafa mel ni mbubb ñu sulli ko nga def yaramu neen ba jaroon ngay bàyyi. Ñu ko la laaj waaye jamono yi ngay njaaloo moom boo ci deewal yéefar pire dee. Booy sàcc it noonu, waxtu ngay jël alal ja rek moom booy jël waxtu boo ci deewoon yéefar pire dee. Laa yasriqu saariq wa hiina yasriq wa hiina yasriqu wa huwa mu'min. Aji sàcc jamono jamuy sàcc gëmul Yàlla, aji njaaloo jamono jamuy njaaloo gëmul Yàlla. Baatu jamono boobu nag yaram ci ñëw ci ñu ne diir li mu koy def te tuubagul la, wala bi muy fab alal ji lii rek la. It beneen njàng ñëwaat parce que baatu xiin xam nga ne dafay yaatu. Baatu xiin.
Dañu wax ñeent waaye war na fukki firi sax.
Baatu xiin. Xiin xam nga saaba yi werante woon nañ ko.
Mat na fukki sax.
Benn waaye dafa fase soxnaam ñëw ci yonent bi ni ko in talaqtu zawjati ila xiin, fase naa sama jabar ba ab diir. Baatu diir boobu yonent bi ni ko demal wax ko Abubakar. Ñu ko wax ko Abubakar, Abubakar ni ko yow dafa jabar fase sa jiiru dund mënatuloo ko jël. Waaye daal ni bon ñu wax ko Sidina Omar, mu ne ko mënatuloo ko jël te 40 ans. Ñu ko waaye wàcc ko fa ni boos ñu wax ko Sidina Osman, mu ne ko fekk déwén mënatuloo ko jël. Waaye dem ñu wax ko Limaam Ali, mu ne ko bu la neex nga xaar ba ngoon, bu la neex nga dem léegi jël ko. Ñoom ñëpp benn baat bi lañ nar a fii.
Waaw, mu bàyyi ni 40 ans un an un jour.
Waaw, te ñoom benn baat bi lañ mën a firi. Waaye nag daal ñëw ci yeneen bi ñu ko sa gaa yi dégg ñu li nga leen di jàngal, ndax indi naa benn xabaar wax ko ñëpp, kenn ku ñu wax ma lu bokkul ak la sa morom di wax. Yeneen ci woo ñëpp ñu ñëw. Mu ne Seydina Abubakar, waaw loo tontu waa ji? Mu ne ko dama ko wax ni ko doo ko mën a jëlaat sa giirub dund. Mu ne ko foog a tax? Mu ne ko Yàlla moo ne ci alquran wala taalamunna naba'ahu ba'da xiin, wala taalamunna giñ naa ni da ngeen xam naba'ahu xabaaru yeneen ci benn darajaam ba'da xiin gannaaw tukkiteel àddina. Xiin léegi tukkiteel àddina la. Kon bu ne in talaqtu zawjati ila xiin mun ko jëlaat ci dund. Yeneen bi ne xaw ma ñu ci def gaa Abubakar wax na dëgg.
Waaw, dégg ba ñu des ñëw, ba ñu ci des ñëw.
Jàpp woo Sidina Omar, ma xujjatuka ya ibna alxataab luy sa lay yow Omar?
Waaw,
Mu ne man de maa ngi sukkandiku i'tamadtu ala qawlillahi subhanahu wa taala hal ata ala al-insani xiinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Yàlla nee na ci alquran nit fi muy juddoo ba fi muy amee 40 ans amu fi lenn lu wéragum ca moom, melagul nenn. Xiin jooju mooy fi muy juddoo ba fi nga amee 40 ans, te baatu xiin la wax. Moo tax man ko fekk ngeen ko jar ne xaw ma yéen ñaar waaye ñu ñaar dox nañ dëgg.
wax nañu dëgg
Jël kële indi ne Sidna Usmaan, waaw foo teg lii ba ni ko ren ak déwén? Mu ne ko ah Yàlla kat moo wax ci alquran ni tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha.
jeex na la.
Suñ borom nee na gëm Yàlla mu ne mu ni garabu tàndarma la, tuuti dana joxe ukulaha meññetam kulla xiinin bépp jamono te ren ak déwén. Mu ne ah Ali lu yaa ngi def waaye ñett yi la am nañ dëgg fa Yàlla. Ni li ma waa ni waaw foo teg sa wax ji ba ne ko bu subaa bu la neex nga jëli, bu la neex nga dem léegi. Mu ne ko Yàlla moo ne fa subhaana alladi xiina tumsuun wa xiina tusbixuun. Yàlla nee na sell ñeel na Yàlla ci subaa ngoon te baatu xiin la wax. Moo tax fi ay maa indi ko ci risaala yaa laytaka taarifu maa jara bayna ashaabi nabi xiin baatu xiin.
La ilaha illallah.
Moo tax mu ni moo tax ñu jaaxle tuuti ci baatu xiin bi. Bi yonent bi ne laa yasriqu assaariqu wa xiina yasriqu wa mumin. Laa yasriqu du sàcc, assaariqu aji sàcc, wa xiina yasriqu ci jamono yi muy sàcc, te indi boobu mu indi xiin. Ñu ne ah xanaa kon bi mu koy jëf ba keroog muy tuub sàcc gi bàyyi ko définitivement la. Ñu am ñu ne ah sàcc kat moom tuubu kese faru ko, ndax bakkaar ñaar la. Bakkaar bi nga xam ne mi ngi rote ci tuub bokkul ak bakkaar bi nga xam ne mi ngi rote ci ñëw delloo ko borom ba pare mu baal la. Waaw, ndax dafa am bakkaar boo xam ne Tuuba koy far, am bakkaar boo xam ne borom la koy jéggal mu door a far. Te sàcc nag tuub te delloo yëfi borom du tax mu far. Ñu jaaxle nag ci xadis bi. Yeneen bi ne ah li wér daal mooy aji sàcc moom jamono yi muy sàcc moom bu dee yéefar biir dee, aji njaalo it noonu la. Comme que nag ndaw si moom dafay njaaloo te yow jullit piir nga, ñu ne nag même buy julli di woor ndax dana dagan ci yow nga tam.
Waaw, dafa nag def na ko benn spécialiste. Waaye bu ñu wóor mooy ni kii ne dafay jaalo.
Lan Njaaloo moom ñetti yëf rek ko koy xam ne
Dégg leen te bu Daawuda bi dafa leer.
waaw, waaw,
Bu Daawuda dafa leer. Mais bii ci des nag nan lañ koy xam?
waaye njaaloo moom ñetti yëf dina daañu xam ko. Doom juddu ni fan kooku moom daañu xam ne njaalo ko benn, ndax kéemaan buy amati benn jigéen di jur benn góor amati.
Waaw kay, déedéet.
Waaw, benn jigéen buy jur doom moom jotu am benn la ci Alxuraan saxal jeex na sama
Waaw
kooku dañu xamee ne njaaloo.
waaw
Ñeenti seede yu wér péng.
waaw kay, foofu
Waaw, dox ba gis ko kal mirwadi ala muxalati.
boo xasee soo su ma jotee kay mën ko.
Waaw, comme ni ko borom risaala indee, dox ba gis ko mu mel ne ko yor tusngal wa di ko bomb ci kaw xeer la, kal muxalati ala mirwadi. Ngeen daal xam-xam rek ko waaw noonu.
Xam nañu ko
Waaw, xam nga ne
Kon de na de, parce que bi bu dul àtte bu Daawuda bi mooy bu mu ne àtte Daawuda, waaye dafa gis ñaari xale yu góor ak jigéen, góor ak jigéen yoo xam ne kii wax na ko fii te kenn mu ko kenn mayu ko, moom leer na.
waaw waaw
Waaye li ci des nag ki nga xam ne dafay jég, bu fekkee def na noonu itam mu feeñ, waaye bu deful noonu njort rek te
kooku it beneen des na ci, mooy ndaw si ci boppam ñëw nangu ne man mii de njaaloo na, muy i'tiraafu shaxsiyya.
Mooy prostituée yi mais am nañu jël carnet Mais ñoom dañuy jaay seen chair.
Waaw waaw, Waaw kay.
Voilà. Ñooñu tamit wóor na dañuy njaaloo.
Dañuy njaaloo.
Ba pare ñu ko daan métier
Ñett yaa ngoog.
Waaw, xam nga
Ñuy laaj nag ñooñu mel noonu ndax dina dagan ci jullit bi mu takk leen wala du leen takk.
Xam nga ñeenteel na. Ñeenteel bi tax ñu xam njaaloo.
Ñett laa waxoon. Ñett laa waxoon. Bi ko ñeenteel beneen àtte la, dana ñëw ci kanam. Dama ko doon bañ a boole ci mais mun naa ko ci boole. Moo di waa ji dox moom ba fekk góor ci soxnaam, waaye nag amu ci seede. Mu ñëw ci ilimaan wax ko ko, ilimaan ni ko kon rëbboo moo ci sës, muy talaqu li'aan, muy pasam rëbboo. Pasam rëbboo ñu bari da ngay defee ne coobare yi aji denc ji la, mais du coobare. Dafa am looy jiñ sa jabar. Dañ ci egg moo tax bu
Loolu la bëgg moom sax léegi parce que loolu lu ma intéressé la te des na ci kanam.
Waaw,
Ñu doon
waaw, kooku moom suba lay mën a doon sax.
Waaw, Boobu lu ma gën lu ma intéressé
Parce que ragal naa lay wax.
Jot na sax.
Absaarihim wa yaxfadu furujahum dalika azka lahum inna Allaha xabirun bima yasnaun. Suñ boroom tabaraka wa taala mu ne qul, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne koo waxal lil muminin, ñeel way gëm ñu góor ñi nga xam ne nangu nañ def ndigal Yàlla, nangu bàyyi tereem. Nee leen yaxudu, nañu gëmm, min absaarihim, ci seen bët. Am ñu ne min mi minul tabaayib la, min absaarihim, ci lenn ci seeni bët. Ndax buñ neen nañ gëmm seen bët rek, mu mel ne waratuloo xool benn jigéen ci àdduna. Waaye nag buñ ne min absaarihim, ci lenn ci seeni bët, ñu xam ne ñen la ñi la lew mun nga leen xool, ñi nga bokkal bu mënoo leen denc mun nga leen xool. Gëmm ci lan? Yaani amma la yaxillu nazar ilayhi, loo xam ne daganul ci jullit bi mu xool ko. Ñu jële ci Jariir mu wax ne sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an nadrati fuj'a qaal asrif basarak. Jariir nee na laajoon na yonent bi ni ko waaw, xool boo xam ne dañ koo xool jigéen te xool ba daf laa bett, lan moo ciy pexe? Mu ne ko bu ci sa bët tegee rek nga ëlbati sa bët, loolu moo ciy pexe. Ñu jële ci Buraydata mu ne yonent bi ne woon na Aliyun: ya Aliyun, laa tattabi an nadrata an nadra fa inna laka al ula wa laysat laka thaniya. Yonent bi moo doon wax limaamu Ali ni ko yow Aliyun, mu ne ko bul topp sa xool, xool bu ne kat bu jëkk ba yaa ko moom, dañ la koy baal, duñ la ko topp, waaye bu ñaareel ba nga moomuloo ko, dañ la koy topp. Loolu nekk mbir mu doy waarati. Xadis boobu Abu Daawud génne na ko ak Tirmisi. Wa an Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yanzuru rajul ila awrati rajul wala almar'atu ila awrati almar'a wala yufdi rajul ila rajuli fi thawbin waxid wala tafdi almar'atu ila almar'ati fi thawbin waxid. Abi Saïd al-Xudri nee na yonent bi nee na góor bu mu xool mukk awray góor na moom. Góor sax tere nañ ko mu xool awray góor na moom. Jigéen it bu mu xool awray jigéen na moom. Mu ne góor ak góor buñ bokk benn mbalaan sàngoo ko. Mu ëlbatiku ni ki noonu itam benn jigéen bu mu bokk ak benn jigéen benn mbalaan sàngoo ko. Kon lislaam li mu bëgg a jàngale foofu moo di awray nit daal daanaka daganul ci nit mu gis ko. Loolu la bëgg a jàngale. Mu ne buñ génnee seen bët ci li daganul ci ñoom ñu xool ko ba pare, wa yaxfadu Nañu wattu furujahum, seen pëy, seen sëyukaay nañ ko wattu, buñ ko jaarale mukk fu dul fi neex buur bi tabaraka wa taala. Ñu ne ndax xool googu Yàlla daf ciy jublu ci tudd sa bët ñu la gëmm ko, tudd sa sëyukaay rek, yooyu ñaar kese bàyyi cër yi ci def, ni ki nopp beeg bakkan beeg gémmiñ geeg, ñu ne Yàlla ndax ñaari cër yi rek la tudd bàyyi ci des. Benn borom xam-xam wax ci benn way ni kullul xawaadisi mabdaaha min an-nazari, bépp xew-xew bu ngeen gis ci àdduna rek la ko sos ñu bàyyi ko ci xool. Waaw, wa mu'zamu naari min mustasgari sharari, mu ne safara si gën a màgg ëllëg ku ca dem rek la la ci yóbbu mooy xeeb bakkaar. Kon xool yooyu alquran di tere buñ ko xeeb lu rëy la. Muy la Ahmad Shawqi waxoon ba tey, nadratun ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa maw'idun fa liqaa'u. Waaw, nee na xool ñaare mooy indi ree, muuñ. Waaw, nee na muuñ mooy indi nuyoo. Waaw, nee na nuyoo mooy indi waxtaan. Nee na waxtaan mooy indi juboo, juboo mooy indi joxante rendez-vous, ñàkk faussé mooy indi daje. Yooyu yëpp xoola ko jur. Moo tax alquran dale ca kaw rek ñu la gëmmal sa bët. Fa in qulta kayfa qaddama gaddu albasar ala xifdi alfarj, qulta li anna annadara baridu zina wa raidu alfujur. Buñ la laajee ñu ne waaw lu tax mu jiital gëmm sa bët, ñu ne gëmmal sa bët ba pare door la wattul sa sëyukaay, lan ngay tontu? Ñu ne tontu la kon moo di ndeke xool mooy li ñuy wax baridu zina. Barid, xam nga ci arab sunduqul barid mooy boîte postale, da ngay sànni lettre ba mu demal la. Mi ngi mel ne sa bët boobu rek moo dem rek jëlali la la nga soxla indi.
Intermédiaire.
Waaw, mooy intermédiaire bi. Te it bët mooy rëbbali saay saay la mu soxla. Waaw, ki saay saay bët a koy rëbbal la mu soxla rek, ba wan ko ko rek mu daal koy topp. Moo tax alquran dal di cay doore rek ñu nañ ko gëm, xool li ñu war a xool rek mu jeex. Mu mottalee ko nag ni inna Allaha wér na ni Yàlla xabiirun aji xam ji kumpa la bi ma yasnaun ci li ñuy jëf ñoom mbindeef yépp. Yaani annahu xabiirun bi axwaalihim wa afaalihim, Yàlla aji xam la seeni melo, aji xam la seeni jëf. Wa kayfa yujiluuna absaarahum wa kayfa yasnaun bi saa'iri xawaasihim wa jawaarihihim. Aji xam la it fu ñuy jëmee seeni bët ñoom nit ñi, xam na lu ñuy jëf ci seen mbooleemi cër yu biir ak yu biti. Ko mun la raw nag bu la teree te yilif la féete la fépp, bindoon lay teg ca la gën a jaadu ndem moom nga gëmoon nga bàyyi lam tere woon. Moo tax ci bopp aaya bi buñ ko seetloo daf ne qul waxal yow Muhammad lil mu'miniin ñeel way gëm ñu góor ñi nga xam ne dañoo gëm bay nangoo dégg sama ndigal di nangoo bàyyi sama tere, ñu dañ yaxuddu nañu gëmm min absaarihim ci seen lenn gis, wa yaxfadu te ñu wattu furujahum seen pëy. Ne daalika loolu ma digle ci gëmm sa bët ak wattu sa pay azka moo gën a sell lahum ñeel leen, moo gën a sell ñeel leen. Ci la seen jàmm nekk, ci la seen fedd ni ku ngëm nekk, ci la seen nangoo topp nekk. Inna Allaha wér na Yàlla xabirun aji xam ji kumpa la bi ma yasnaun ci li ñuy jëf, kenn du ko um. Aaya boobu la wàccee ci góor ñi ci wàll boobu, mu delloo si aaya bi jëme ko ci côté jigéen ñi. Mu ne waqul waxal yow yeneen ci bi ba tey lil mu'minaat ñeel way gëm ñu jigéen ñi, nee na ñoom it kat yaxdudna nañu gëmm min absaarihinna ci seen lenn gis, waaye gëmm lawuñ leen ci seen jëkkër, gëmm lawuñ leen ci seen papa, gëmm lawuñ leen ci seen càmmiñ, Yooyu yëpp dina ñëw ci kanam. Wa yaxfadna, nañu wattu furujahunna, seen sëy, seen sëyukaay nañ ko wattu ci amma la yaxillu lahunna, ci lu daganul ci ñoom, lu daganul ci ñoom buñ ko xool. Ndax loolu am nañ ci pirim sunna moo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ummu Salamata, soxna la woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Qaalat kuntu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa indahu Maymunatu bintu al-Harth id aqbala ibnu Ummi Maktum fa daxala alayhi wa dalika ba'dama amarna bilxijab, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ihtajiba minhu, fa qulna ya rasulallahi alaysa a'ma la yubsiruna wala ya'rifuna, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam afa amiyawaani antuma alastuma tubsiranihi, axrajahu Tirmidi wa Abu Dawud. Te Ummu Salamata mu ne nekkoon na bés ci kanamu yonent bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam. Nee na booba it beneen jigéen bu ñuy wax Maymuna bintu Xarb ma nga fa woon. Nee na déedéet.
Waaw.
Nee na Abdullah ibnu Ummi Maktum benn silmaxa la woon mu daal ñu dugg si. Xam ngeen ni kooku ci la Yàlla wàcce saaru Abasa wa tawalla. Nee na fekk na booba Alquran digle ni jigéen ñi nañuy wut pavillon bu dox seen diggante ak góor ñi ku ñu seen jëkkër. Nee na biñ ko séenee muy ñëw moom silmaxa see, yonent bi daal ñu leen ihtajiba minhu, yiiru leen ko, maanaam dem leen fu mu leen gisewul. Fa qulna ya rasulallahi alaysa a'ma, ñu ni ko yow yonent bi xanaa du kii di ñëw loo wax, kii silmaxa la, xanaa du silmaxa la, la yubsiruna wala yaarifuna, mënuñoo gis mënuñoo xam ndax silmaxa la. Waaye déglu li yonent bi tontu. Yonent bi ne leen d'accord moom silmaxa la, waaye yéen afa umyawaani antuma, ndax yéen ñaar yéen jigéen ñi silmaxa ngeen? Moom silmaxa la, moom ñi di ñëw, waaye yéen ñaar ndax silmaxa ngeen yéen? Nee na ñu ni ko déedéet, ñu ne alastuma tubsiraanihi, du ngeen ko gis yéen ñaar ndax? Ñu ne ah kay. Mu ne su doon gis na ko lislaam teree mu xool leen, noonu la leen lislaam teree yéen jigéen ñi ngeen xool ko. Kon ndeke bu ñu teree góor ñi ñu xool, dafa ëlbati ko tere jigéen ñi ñu xool. Bu ku ne xoolee fa nga war a xool nag jàmm ni béy
Moom moo ci
na ko lislaam andee.
Loolu nag moo ci dugg.
Suñ boroom ne waqul, waxal yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lil muminaat, ñeel way gëm ñi jigéen ñi, nee leen yaxudduna, nañu gëmm, min absaarihinna, ci lenn ci seeni gis, wa yaxfazna, te ñu wattu, furujahunna, seeni sëyukaay, wala yubdiina, bu ñu feeñal itam, ziinatahunna, seen taar buñ koy feeñal, illa ma zahara minha, lu may la war a feeñ ci yaram ya. Lan la war a feeñ ci yaramu jigéen daa ñëw léegi wax ko insha allahu taala.
Alwajhu wal kaffayni. Alwajhu wal kaffayni.
Nee na wa arada bi zina alxafiya misla alxalxaal walxidaab fi rajul wa siwaar fi rijl walxidaab fi rijl wa siwaar fi lmiasam walquraqu ludn walqalaid fi lunuq, fala yajuuzu lilmar'ati idhaaraha wala yajuuzu lil ajnabiyi nazar ilayha. Ulamaa tafsir nee ñu li mu namm ci loolu mu ne bu leen feeñal seen taar, mooy taar yu suufe yi. Ñu ne lan mooy taar bu suufe? Ñu ne lu demee ni ki ay lam yu mage, wala lu demee ni ki diw fuddën ba mu rafet lool ci sa tànk yow ndaw si, wala lam yu sew yu yëngu te ne ci sa loxo, wala loo takk ci sa nopp muy leer leeri, wala loo takk ci sa baat. Mu ne yooyu yépp nag su dee ne mun naa xëccee xalaatu góor ñi, daganul Ci yow jigéen ñi nga di ko feeñal ci jaambur bu jigéen, xaraam na bil kulli. Gis nga nag lii nga gis nii tey ñu enregistré ko, am na ñoo xam ne buñ ci jotee dañ naan la ci jamono ba mu ko doon waxee du boobu. Mais Yàlla xam na jamono yëpp lim daganaloon moom mi daganal, lim xaraamal ni ñu koy xaraamal ba léegi. Wax jii ci la Cheikh Hadj Malick appuyé ba wax ne wa rafiatan sawtan wa aswaatu xalyiha xaraamu samaain misla shams duxaa'i. Mu ne jigéen bi yëkkati baatam ca kaw di wax ak lu muy wax, wala mu takk dara takkaay ya baat ba bruit ba dégg ko xaraam na ci góor, xaraam gi feeñ na comme jant yooyu la. Xasida mu yow laa tarkan xibbi li daaril fanaa'i fa taxsara fi daarayni duuna miraa'i, soo ci demee fekk lii ma lay wax. Alquran moo ko jàngale. Kon daal Yàlla nee na wala yubdiina buñ feeñal ñoom jigéen ñi zinatahunna seen taar ñu di ko wan góor ñi illa ma zahara minha, lu may la ca dagana feeñal. Loolu mooy lan? Saïd Ibnu Jubayr ak Daxaak ak Awzaa'i wax nañ ni ñoom ñaar al wajhu wal kaffaan mooy kanam gi ak ñaari tenk yi, te ci xadis lañ ko jële, yoon ci wax na ko. Ibnu Mas'ud nee na hiya siyaab, nee na mooy kaw mbubb yi rek lu ñu war a gis ci jigéen. Abdullah Ibnu Abbas ni hiya al kaxlu wal xaatam wal xidaab fi l kaf fama kaana min azinati zahira yajuuzu lirrajuli al ajnabiyi nazaru ilayhi an nazara ilayhi li darura. Nee na ñu demee ne tusngal ci bët bi dagan na góor gi xool ko, wala jaaro ci loxoom, wala fuddal boog ci loxo bi te bañ a doon ca tànk ya. Nee na daal taar yooyu nga xam ne moom dafa cat ci ndaw si, yooyu moom dagan na góor gi xool ko, waaye beneen lu dul boobu xaram na. Naan wala yubdina buñ feeñal ñun jigéen ñi zinatahunna seen taar illa ma zahara lu may la war a feeñ minha ca taar ba. Mu ne wal yadribna nañu def bi xumurihinna ci seen muuraay ala juyubihinna ci seen kaw dënn. Li nga def yaani mawdiul jayb, bu fekkente ne dañuy sol mbubb ba war a tolloo poche ba muy dënn ba, nee na foofa nañ ko muur, waaye loolu am na sababu nuzul. Lu jëkk alquran di wax loolu, jigéen ñi dañu daan jël seen yére bàyyi fii mu ne ngàll ñu féetale ko ca gannaaw. Kon liñ ko mën a gam-gam leen léegi moo di xàppati. Daganul, waaw daganul de. Kon liñ ko mën a gam-gam lool mooy xàppati. Ñaw la, xeetu ñaw la boo xam ne
Ah waaw, daf ci yem.
Waaw.
Du ci yem, dafa génn yëpp.
Gannaaw yëpp ak sa dënn yëpp ay mbagg.
gannaaw bi yëpp
Daganul de. Alquran ne seen dënn yooyu nañ koy muur ñoom jigéen ñi. Ñu jëlee ci sayyidatuna Aïcha qalat yarhamu llahu nisaa almuhajirat alawal lamma anzala allahu walyadribna bi xumurihinna ala juyubihinna shaqaqna murutahunna faxtamarna biha. Nee na Aïcha nee na Yàlla yërëm na jigéen ñi jëkkoon a gàddaay ca arrivage bu jëkk ba. Mu ni loola mooy lan? Mu ni bi Yàlla wàccee aaya ni jigéen ñi nañ muur seen dënn yi, mu ne am na fa jigéen ñi fa nekkoon dañoo daal di xotti mbàjj yañ daan sàngoo muure ko seen dënn. Xam ne Yàlla dafa wax ñu daal def ca saasa. Kon gis nañ ne Yàlla tere na góor gi muy xool jigéen ji di am lu mu cay sàkku. Gis nañ ne Yàlla tere na jigéen ji itam mu xool góor gi. Gis nañu ne itam kanam gi ak ñaari tënk yi moom rek lañ daganal ci ndaw si mu feeñ.
Mu ne nañ muur seen dënn itam bu baax. Mu dellu baa mu ne buñ feeñal seen taar yu biire ak yu biteeye lu dul ñu feeñalal ko seen jëkkër rek ak seeni baay, bu ne ak seeni baay mu yóbbaale maam yi ak seen baay yi jëkkër muy goro wala seeni doom wala seen doomi jëkkër wala seeni mbokk kuñ bokkal baay wala kuñ bokkal ndey ak baay wala seen doomi mbokk yooyu wala seen doomi mbokk yu jigéen, koo xam ni kii dangaa bokk ak moom ndey ak baay wala nga bokk ak moom baay kese wala nga bokk ak moom ndey kese, muy jigéen di jigéen doomam. Mu ne nag aw nisaihinna wala boog seen moroomi jigéen yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom diine, kooku dagan na ñu gis sa yi ci jigéen, ñu gis sa baat wala sa dënn wala yooyu sa moroomu jigéen te nga bokk ak ñoom diine. Aw maa malakat aymaanuhunna wala sa ay jaam yoo xam ne yaa leen moom, yaa leen yilif te ñuy ñu jigéen, kooku dagan na ci yow nga feeñalal leen sa dënn wala lu demee ne sa tànk yow ndaw si. Waaye bu dul ci anam googu rek daganul mu feeñ. Jaam boobu la kon jaam nga ci des, waaye nekkatul loo xam ne lii lu ñuy jëfandikoo la. Ñu bàyyi xel ne alquran am na lu ñuy wax naasixul xukm duuna tilaawa ak naasixu tilaawa duuna al xukm, loo xam ne dañ koy jàng waaye kenn dootu ko attewoo, ak lu ñuy attewoo te kenn dootu ko fekk ci yax bi. Mu ne wal yadribna, nañu def ñoom jigéen ñi bi xumurihinna ci seen muuraay, ala juyubihinna ci seen kaw dënn, la dala ci seen bopp ba ci seen dënn. Wala yubdiina, bu ñu feeñal ziinatahunna seen taar, illa li buulatihinna, lu dul ñu feeñalal ko seeni jëkkër, aw aabaihinna wala seeni baay, muy baale maam yi, aw aabaayi buulatihinna wala seen baayi jëkkër, aw abnaayihinna wala seeni doomi bopp, aw abnaayi buulatihinna wala seen doomi jëkkër donte lay ñoom ñooñu juruñu leen, aw ixwaanihinna wala seeni mbokk, seeni càmmiñ, aw bani ixwaanihinna wala seen doomi mbokk di seen doomi càmmiñ, aw bani axawaatihinna wala seen doomi mbokk yu jigéen, aw nisaayihinna wala seen mbokki jigéen, aw maa malakat wala loo xam ne moom na ko aymaanuhunna seeni ndeyjoor, ñuy ay jaam yoo xam ne yu jigéen lañu, aw it taabiin wala ñoo xam ne dañuy topp rek desitu ñam, waaye nekkuñu ñoo xam ne ñi ñu benn jigéen war a foytu lañu. Xayra ulil irbati, ñi nga xam ne duñu boromuk aaju jëm ci jigéen, mina rijaali ci góor ñi, aw it tifli wala xale boo xam ne bi xale la, alladina gaa ñi nga xam ne lam yazharu yëreguñu xamaguñu sax ala awrati nisaay ci awray jigéen. Xam nga ci arab yi dafa daan am ay góor ñoo xam ne dañuy lompañ, amuñu taar, gëstu ñu wàll googu. Léegi ñu ñëw daal ci kër te lañ fay seet mooy desitu ñam wu ñu mën a mos rek. Ñoom la alquran tudde awi taabiin wala way topp ñi desitu ñam, xayra uli irbati ñi nga xam ne duñu boroomu aaju jëm ci jigéen ñi rijaali ci aw góor, aw tifli wala ay xaleel, alladina ñooy ñi nga xam ne lam yazharu jotuñoo yër xamaguñu sax ala awrati nisaa ci awray jigéen. Waaw, dégg nga de loolu jeex, mu tegaat ci beneen tere, mu ni wala yadribna, bu ñu def ñoom jigéen ñi bi arjulihinna ci seen tànk, ñu def ci ay takkaay yi keseng keseng yi pour ñu xàmmee ko. Loolu teqal ma la tudd ci wolof, ci la takk ay fer dugg, ci la lër yépp dugg. Li yu'lama ngir ñuy xamle maa yuxfiina la ñu nëbbu min zinatihinna ci seen taar. Waaw, ci la xeeñ parfum moo xam ni bii borom bi ñëpp xool daal di bokk. Mu ne kon nag wa tuubu, tuub leen ilallahi jëm ci Yàlla jamian mboole seen, ayyuhal muminuun yéen way gëm ñi Yàlla. Ñu ne waaw, lu tax Yàlla tere yëpp ba pare ni tuub leen? Mu ne dafa xam ne daañu tàbbi ca tere ba. Waaw, wa tuubu dellu leen ilallahi jëm ci Yàlla jamian mboole seen, Ayyuhal muminuun, yéen way gëm ñi Yàlla, laallakum, ndaxte lee kon tuflixuun, way texe ngeen su ngeen tuubee ci Yàlla te bàyyi la ngeen tere, la mu leen tere woon.
Des na beneen bu ma boo xam ne ñun ñëpp mu ngi ci biir. Waaye joxe loxo suñ ko tàmm ba compté tul sax.
Qaal innahu laysa alayka ba'sun innama huwa abuka abuki wa gulaamuki. Anas nee na yonent bi dafa mas a ñëw seet ci doomam Fatimatu bintu Rasul, ànd ak benn jaam boo xam ne yonent bi moo ko mayoon Fatima. Fekk Fatima ngi yor benn sër, waaye gis nañ ne bu ko muuree boppam sër ba du yegg ci tànkam, bu ko muuree ay tànkam it du yegg ci boppam. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisee loolu nag, gis it jaaxle gi Fatima jaaxle ci naka la war a def, mu ne ko ay ay waru la ci, sa papa fi nekk ak sa xale. Boobu am na meneen njàng muñ ciy jàng, naam kooku ab jaam la de ci yooyu jamono, waaye néew ko ba léegi sa jaam ba, parce que yonent bi dafa daan aaye ku ne sama jaam, waaye li mu daan wax rek mooy sama xaleel ak sama cam sa.
Waaw, waxu laa mu fulaan.
Waaw, waaye daawul wax mukk ne jaam, parce que jaam Yàlla rek moo ko war am, ndax moo bindoon. Moo tax mu ni ko innama huwa abuki wa gulaamuki, sa papa la ak sa xale. Ñu daal di ciy dégg ne même loolu ñuy wax jaam bu góor booba ci jamono daganal nañu sangam bu jigéen bi mu mën a gis yéen dënnam boobu ñu ne ko woon mu muur ko, mën na ko gis. Li mu ci teg ci jeexilu aaya bi ni awit taabiin gayri ulil irbati, gayra ulil irba, ak way toppe ñi nga xam ne ay góor lañu yoo xam ne amuñu aajo ci jigéen. An Aïchata radiyallahu anha qalat kaana yadxulu ala azwaaji nabiyi sallallahu alayhi wa sallam muxnas wa kaanu yacuduunahu min gayri ulil irba, fa daxala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawman wa huwa inda bacdi nisaa'ihi wa huwa yancutu imra'atan qaal id aqbalat aqbalat bi arba'in wa ida adbarat adbarat bi thimaanin. Nee na amoon na benn waay bu daan dugg si ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te waa jooju dañ ko daan limaale ci ñi nga xam ne amuñu aajo ci jigéen. Waaye gis nañ ne daal benn bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg na bàyyi ko fa, waxu ca dara. Ñu ni ko lu tax? Mu ni kii daal buy dugg si aajoy graisse wala lu niroog moom moo koy indi, wala ay fromage wala ay beurre, yooyu la fiy jële rek dem, waaye moom gis ñu muy toppatoo leneen. Kon ñooñu dagan na ñu gis awray jigéen wala xale bu xamagul yooyu. Ba mu ci jógee nag mu ne daganul ci jigéen ji muy takk ci tànkam, ni ki noonu ca ndigg la itam, loo xam ne dafay tegtale benn yëngu boo xam ne bi xumbaay ba dana attiré xelu góor ñi ba ñu xool luñ naru woon xool. Mu ne loolu day Yàlla subhanahu wa taala tere na ko. Mottali aaya bi ni tuub leen nag dellu ci Yàlla yéen ñëpp, yéen way gëm ñi, ndax ngeen texe. Buñ ko seetloo, Yàlla digal na jullit ñi kon dénk na leen ñuy bareel tuub ak di bareel lu ñuy wax astaghfirullah. Ñu ne tuub gi ak astaghfirullah bi buñ ko defee lu muy jariñ, mu ni dël na leen ci ak texe buñ tuubee te jégul Yàlla. Ba tax na jële nañ ci agar.
Waa dema.
Agar mooy Muzaynatu. Mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul tuubu ila rabbikum fa wallahi inni la atuubu ila rabbi tabaraka wa taala mi'ata marratin fi lyawm. Yonent bi daan na wax saaba yi ni leen di leen dellu ci seen borom di tuub, man day danaa dellu ci Yàlla di tuub bés bu ne danaa ko def 100 yoon. Jële nañ ci Ibnu Omar qaal in kunna la nauddu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmajlisi yaqul rabbi igfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim mi'ata marra.
Ibnu Omar nee na daan nañu toog ak yonent bi ci ay place, dégg ko mu naan rabbi ighfir lii, Yàlla yow sama borom Yàlla na nga ma jéggal, wa tub alayya, Yàlla na nga ma nangul tuub, innaka yow Yàlla anta tawwaabu, yaay nanguwaa ko nu tuub, arrahim, yaay aji yërëm. Nee na ñu di ko konte ba mu wax ko 100 yoon ci jotaay bi. Ñu jëlee ci Anas Ibnu Malik mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam allahu afraxu bi tawbati abdihi min ahadikum saqata ala bairihi wa qad adallahu fi ardi falat. Yonent bi nee na Yàlla moo gën a kontaan ci tuubug jaamam ci jëmm ji nga xam ne dafa waroon gëléemam dem ba ca àll ba gëléem nga daaneel ko réer ko, mu jaaxle di dox ak tànkam xamul fu muy seete gëléemam, muy dox ba yàgg rek mu yem ci gëléem gi, mu taxaw ñu jox ko nasu gëléem gi, mu seet yóbbalam ba mu tegoon ci kaw gëléem nga dara yàquwu ca. Waa jooju gis gëléemam nga na muy kontaane lu ko gën a kawe li Yàlla kontaane ci jaamam bu tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man taaba qabla tuluu'i shamsi min maghribiha taaba allahu alayhi. Nee na ku tuub lu jëkk jant ba di fenke ca sow te mooy baa du ngay bëgg a tukki, Yàlla dana la nangul li fekk jant ba eggul foofu. Loolu moo doon yokk leeral ci aaya bi ñu firiwaat ko. Suñ boroom ne waxul waxal yow Muhammad lil muminaati ñeel way gëm ñu jigéen ñi, nga di leen yaxdudna nañu gëmm min absaarihinna ci lenn ci seenu gis bu ñu xool lu daganul ci ñoom, wa yaxfadna nañu wattu furujahunna seen sëyukaay, wala yubdiina bu ñu feeñal zinatahunna seen taar illa ma zahara lu may la war a feeñ minha ca taar ba. Jàng nañ ko léegi ci sara bi. Mu ne wal yadribna nañu def bi xumurihinna ci seen muuraay ala juyubihinna ci seen kaw dënn, wala yubdiina bu ñu feeñal zinatahunna seen taar yu nëbbu illa li buulatihinna lu dul seeni jëkkër, aw abaihinna wala seen bàyyi jëkkër wala seen bàyyi bopp ba tey, aw abai buulatihinna wala seen bàyyi jëkkër, aw abnaihinna wala seeni doom, aw abnaayi buulatihinna wala seen doomi jëkkër, aw ixwaanihinna wala seeni mbokk yu góor, aw bani ixwaanihinna wala seen doomi mbokk yu góor yooyu mooy doomu càmmiñ, aw bani axawaatihinna wala seen doomi mbokk yu jigéen yi ñiñ bokkal ndey ak baay wala ñiñ bokkal ndey kese wala ñiñ bokkal baay kese, aw nisaayihinna wala seen mbokk yu jigéen yuñ bokkal diine, aw maa malakat wala la nga xam ne moom na ko aymaanuhunna seeni loxo muy seeni jaam. Kon daañ ci dégg ni falaa yajuuzu lil muslimaati al kashfu lahunna bi nisaayihinna al kaafiraat. Jigéen yi yéefar daganul ci jigéen ñi julit mu di ko génneel awraam, ndax loolu day wane ne kii nekkul ci diine kon mi ngi mel ne ñoo bokk pas-pas, ay nawloonte lañ, defoo naa ko defoo na ma, moo tax lislaam tere ko. Aw taabiina wala way topp ñi des ci ñam ñi nga xam ni xayra ulil irbati nekkuñu boroomu aajo jëm ci jigéen mina rijaali ci góor ñi, aw tifli wala ay xaleel alladina mooy ñi nga xam ni lam yadharu yëraguñu ala awrati nisa ci awray jigéen xamuñu ko sax. Wala yadribna bu ñu def ñoom jigéen ñi bi arjulihinna ci seen tànk ñu def ci ay takkaay li yu'lama ngir ñu xamle maa yuxfiina la ñuy nëbb min zinatihinna ci seen taar. Mu ne wa tuubu dellu leen tuub ilallahi jëm ci Yàlla jamian mboole seen ayyuhal muminuun yéen way gëm ñi laallakum ndaxte lee kon tuflixuun way taxe ngeen. Aaya bii ci topp Yàlla daf ñuy sant di ñu jàngal di wax ne caga yi nañ leen maye, wuute nag daf ci am, ndax lim ne wa ankixul ayaama minkum, al ayaama jamaul aym yutlaqu ala zakar wal unsa wa huwa man la zawja lahu min rijalikum wa nisaikum. Al aymu ji ñuy firee caga mooy firi ku amul rek jëkkër wala ku amul jabar. Kon baatu caga daañ ko jiiñ góor, daañ ko jiiñ jigéen.
Ulama yi nag daal di ciy werante ne ndax mooy ku sàggan ki moom boppam tey góor, wala mooy ku sàggan ku jigéen ki moom boppam, wala dafay koo xam ne kii rek sëyul, ñu ne bokk ci yéen rek muy moom. Ndax buñ fàtte ne ci première aaya bële ñu jàngoon ca bopp dafa mel ne Yàlla daf ni woon ku sàggan kooku di dox tànku caaxaan bu ko kenn takk, waaye aaya bi ba mu ñëwee moo man suuxal bële daganal ne ah bu ko sa bakkan mënee muñ kat léegi mën nga sëy ak moom. Dégg nga de, mu ne way yiw ñi ci jaam yi itam nañ leen may jabar, way yiw ñi ci jéebéer yu jigéen yi mooy jaam yu jigéen yi ba tey ñoom it nañ leen may jëkkër. Sopp nañ daal nga may leen jëkkër ñu sëy, ah ndax ñu mën a damm seen bànneex lu mel noonu. Ñu ñëw ci xadis yonent alayhi salaatu wasalaam wax ne sëy daal dañ ko tëral pour damm bànneexu nit ki, waaye su fekkente ne itam mënu la am ya ca war mun na ko remplacer koor. Sëy koor dana ko remplacer. Xadis la Abdullah ibn Mas'ud nee na qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya ma'shara ash-shabab man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa. Yonent bi nee na yéen mboolem xale yi yu góor yi, koo xam ne am na kàttan ci yéen ci mën a sëy na denc jabar.
Addu addu.
Ndax kat denc soxna boobu mooy gën a mën a gëmmal bëtam ci lu xaraam, te mooy gën a mën a ñoŋal sëyukaayam. Ku attanul sëy nag mu ne dénk naa la nga woor, ndax loola pakk la ci yow, dana la musal. Waaye bu dee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na tazawwajul waduudal walud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Mu ne na ngeen takk ku ngeen sopp ku ngeen yaakaar ni itam dana am doom, ndax man yonent bi alayhi salaatu wasalaam damay ëpp lente ci yéen ak xeet yi ca des yawmal qiyaama. Xadis boobu Abu Daawud génnee na ko ak An-Nasaa'i. Ñu jëlee ci Abdullah ibn Omar mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal addunya mataaun wa xayru mataa'iha almaratu saaliha. Yonent bi nee na àdduna yépp mu ne am mu ne yóbbal la rek bu ñuy jëriñoo, waaye ngën ji yóbbali àdduna nag mooy jigéen ji yiw. Loolu yëpp firi la ci li mu ne na ngeen may ñi amul jëkkër ci yéen ak way yiw ñi ci jaam ñi, ngeen may leen jabar ak seen jébéer yi itam muy jaam yi jigéen yi. Mu ne bu fekkente ne nag ay gor dafa am yoo xam ne dañoo ñàkk, ay gor yu góor yu amul can, léegi naka la ñuy def? Mu ne li gën a laal ku amul can na nga muñandiku ba Yàlla may la can ci ngëneelam, ndax Yàlla ku yaatu la, Yàlla ku xam la. Mu ne waaye nag ñi nga xam ne amuñu can nañu fegu, ñu amul luñ may nañ fegu. Aw ma lu ma may rek du ma barele, nga ne naa lijjanti 2000 francs dem mooy ci Yàlla wala 3000 nangam nangam, ñu ngi laaj ay 300 000 ak yooyu, aw ma ko, kenn sant ko kenn, kenn jàng ko fenn, kenn jàng ko fenn. Lislaam ak muñ, gëm bu ca muñ newul ana gëm nga, gëm bu ca dogu newul ana gëm nga. Biñ la naan gëmal Yàlla dañ la ni mën a la dogu ci lu mu digle nga def ko, mën a la dogu pour bàyyi lu mu tere. Ki mën a dogu pour def li Yàlla digle, mën a dogu pour bàyyi lu mu tere, loolu muy def mooy renforcer gëmam. Te nag xanaa lu metti metti du rey. Yàlla yokk ci aaya bi di sant jullit ñi ne waaw, képp ku ci am jaam bu góor wala jaam bu jigéen Mu nekk ku yiw, di ko am kóolute, du la sàcc, du def lu bon. Su ñëwee ni la damaa bëgg a jotu, nga laaj ma nangam, mu wut nangam jooju jox la te dem ak sama bopp. Mu ne bu boobaa bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu jotu. Lan moo tax aaya boobu wàcc? Sababu nuzul hadihi al aaya anna gulaman li Xuwaytib ibnu Abdul Uzza sa'ala mawlaahu an yukaatibahu fa aba alayhi, fa anzala allahu taala hadihi al aaya. Benn jaam boo xam ne ku ñuy wax Xuwaytib ibnu Abdul Uzza moo ko moomoon, dafa ñëw ci sangam boobu ni ko dama bëggoon nga dimbali ma ma jotu, nga laaj ma li nga defoon ci man wala yu niroog moom ma jox la ko te jotu. Waaja bañ. Ba mu bañee nag, gannaaw gi mu mujj daal laaj lu ko neex, te lislaam nag dagan nalul waa ji di jotu rek ngay laaj lu la neex, naa kay lu xaw a tolloog moom wala lu ko ëpp tuuti wala lu ko yées tuuti, waaye nag kantaa tibb lu la neex wax itam kenn tegu ko fenn. Jotu nag ci àtte lislaam moo di nit ne jaamam ba soo ma teewalalee nangam day da nga moom sa bopp, séddaleel naa la ko nag ci par fekkinu bidéew, bidéew sàngam bu fekkee da nga ma jox nangam, ñu demaat ba bidéew sàngam fekk nga jox ma nangam, ñu demaat ba bidéew sàngam fekk nga jox ma nangam. Mais nag ñu ne jawza bu feeñee, wala ñu ne dabaraan bu feeñee, wala ñu ne dékk feeñee, wala ñu ne waxset bu feeñee, wala farqada yi ay xeetu bidéew.
Waaw, mooy wala farqala.
Waaw, mën nga ko soppi. Mois de avril bi dañ ma jox nangam, buñ demee ba mai dañ ma jox nangam.
Waaw, xam nga boobu yooyu amoon ñuy def bi Yàlla ko mu Yàlla moo Yàlla ko mu nujjooma li sa tudd.
Waaw, mu ngi noonu, kenn du moom, mu ngoog mu ngi nii bu doore ñëw.
Xam nga loolu mos na ko cee boole. Te bu ñu ne yàlla ko mu nujjooma li sa dañu def vidéo pour ngeen gindi ko, nga defe ne voyage rek la wala dem géej, waaye seetal la si loolu.
Góor gaa ngi commencé seetlu de, góor gi yàgg na seetlu de,
Ah, mu ne
Man dama waxee vidéo ma sama xel dafa dem ci weer.
am nga
mu ngi noonu, dégg la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ah, jaam bi itam kat bu ñëwee ci sangam ni ko damaa bëgg a jotu, sang bi ni ko d'accord naa ci, séddaleel ko ko ay pàcc pàcc, weer sàngam mu indi nangam, weer sàngam mu indi nangam, bu mu dugal ba mu xaaj rek mu daal defee ni nekk na gorkat.
moom it
Moom it ñu jëlee ci Amr ibnu Shuayb, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci maamam, mu ne yonent bi nee na almukaatabu abdun ma baqiya alayhi dirham. Mu ne kuy jotu, mu ne mu ne buy joxe la ko sang ba laajoon, bu desee benn dërëm sax na ko leer ne jaam la. Alquran daal di profité ci wax ji ni li am ba des moo di yéen it, yéen jullit ñi, kooku di jot bu ngeen génnee azaka ja, mu ne wa aatuhum min malillah, na ngeen leen jox ci alal yàlla jooju ndax ñu gaaw a libre. Nga gis ni muy faree njaam, xam ne caaxaan la yim fi fekkoon rek, di ko naxtaan di ko naxtaan pour dindi ko.
Rek. Billaahi ñu fekkoon rek di ko naxtaan moom exactement.
Nga gis kii kafaara, mu ne ko goreelal jaam.
Alors moom may fay su waa ji dee génne asaka mën na ko ci jox.
Waaw,
Xam nga Yàlla ah.
mu gaaw a dem
Dépassé rek.
pour mu daal di gaaw a dem. Ñu dem de, kon ñu firi yax bi léegi.
waaw.
Suñu boroom nee na wa ankixu, na ngeen sëyloo wala na ngeen may al ayaama ñi amul jëkkër minkum ci yéen, wa saalixiin ak way yiw ñu góor ñi, min ibadikum ci seeni jaam yu góor, wa imaayikum ak seeni jëbeer mooy jaam yu jigéen. Mu ne in yakunu buñ nekkee ñoom ay gor nag, fuqaraa di way ñàkk, yugnihim dana leen woomal allahu yàlla ba ñu denc min fadlihi ci ngëneelam. Wallahu yàlla waasiun aji yaatu la lu mu bind, alimun aji xam la leen itam, lu mu bind bare na waaye umpalewu ci kenn. Waaye wal yastaafif na fegu alladina gaaña nga xam ne laa yajiduuna amuñu Nikaaxan can gu ñu denc soxna, nañ fegu xataa yugniyahum, ba oomalal leen Allahu Yàlla, min fadlihi, ci ngëneelam. Bu leen Yàlla oomalalee ñu takk soxna. Walladina gaa ñi nga xam ne yabtaxuuna, ña ngay sàkku alkitaaba, bi maana almukaataba, jotu, mimma malakat, ci la nga xam ni moom na ko aymaanukum, seeni jaam ak seeni jëbeer, bu ñëwee ci ñoom sàkkoo jotu ci ñoom, fa kaatibuhum, na ngeen leen nangul njot ga, in alimtum, ndéem xam ngeen, fii ci ñoom xayran, kóolute ak yiw ak kàttan ak mën a liggéey. Mu ne wa aatuhum, na ngeen leen jox yéen sang yakat, min maalillahi, ci alal Yàlla, alladi, alal bi nga xam ne aataakum, jox na leen ko moom Yàlla, Yàlla leen ko jox te mooy azaka. Aaya bi li ko mottali moo di.